Yow tey par exemple tey ñun dañuy dem géej mbaalu caas ak barki dem boo Njaay laa jóge si géej. Gaalu tëmb Soumbédioune ñoo ma fekk fa ma doon nappe di yor seeni fital di nuur di jam ay jën. Loolu tey jii nan lañ war a mën a def? Ñun yoruñu ay fital nekk si kaw, ñoom ñu yor ay fital di sóobu si géej di nuur di jam. Kon nan lañ war a mën a def? Ñun nan lañ war a def?
Loolu da leen empêché yéen ngeen mbaal.
Duñu mën dara, duñu mën dara, ndax li ñu war a jàpp ñoom ñoo ñu ëpp possibilité, ndaxte kii nuur di jàkkaarloo moom nuróowul ak ki nga xam ne dafa nekk si kaw. Kooku mënul si dara ndax gisul jën. Loolu rek moo ñu waral ñuy def comme nii nii, waaye fi buñ sañoon li nga xamante ne moom lañ nekkoon 89 la nekkoon si géej ba léegi ne kon boobaak léegi yàgg na. Kon bu fekkoon ne la woon si géej ba léegi moo fi nekk, kon ñu toog, kon kenn du jël da xalaata jël gaal, ndaxte xalaatuma woon sax bokk ci lii nii nii. 2006 amoon na, xalaatuma ko woon, waaye tey jii bokk naa si nga xamante ne tey jii am na gaal yu bari yoo xamante ne ñu ngi fiy dem. Ñàkk yaakaar moo tax ñuy dem. Day mool moo mënatul a liggéey dara. Fii am na mool yoo xamante ne lu mat 6 weer a ngi nii liggéeyuñ fukki dërëm, ndax ñu toog si bureau yi ñoom ñoo leen joxal dépasse. Bu seen waa kër deewee ñoom ñoo leen kay gi, duñ leen sax jaale ji. Doo ko dégg koo wax, ñoom ñiy am ñooy xel di amal rek, ñiy ñàkk xel di ñàkk.
Am na ñoo xamante ni dañuy dem, bu ñu ñëwee dañu indaale ak ndof wala bu ñu indaale sax bakken. Naka nga gisee loolu noonu?
Loolu nag xam lu koy indi jafe-jafe, ndax ñu ne jógee kaw, ñuy jógee booru Nioro, ñuy jógee Kolda, ñuy jógee booru Waalo, ñuy jógee booru Kaffrine, Ziguinchor, Bignona, te ñii duñu mool, ñii sàmmkat lanu, ñii baykat lanu, ñii dina seen puus-puus façon nit ñi bëri yi daal. Li tax ñooñu duñu mool te ñu nekk mool dëkk Ndar nag, xam géej, xam géej bu baax nag, xam ñu ne loolu bu ñu demee fokk problème dana am, ndax 150 ci gaal loolu dafa yéeme, te fi nga toog doo mën loo boucher. Gaal gaa ngee daw, gaal gi mi ngee jaayu di bitir ñu ko di def nii comme ci woto boo sëkkus rek, gis koo waccu di waccu di waccu di waccu waccu bay li si biir bi jeex tag. Léegi indi defu yi nag laa wax, ndax ko waccu ba li si biir jeex léegi moom jeexal nga takk di neer di neer bay gi mënantoo génn dara. Loolu mooy bitir ñi seen butitu biir ba ñoo tax ñoo faatu ñu bare, ñi si bare nag loolu moo leen di faat.
Dëkk dina toll foo xam ne nii ñi nga xam ne nii ñoom la Yàlla jox réew mi, ñoom ñoo war a jàpp ci dëkk bi. Parce que fi ñu toll nii, fan yële passé am na xaalis bu ñu fi doon tudd di ci tudd ñun mool yi, te ñun mool yi ba tey gisuñu ci dara. Te booy xool xaalis boobu ñin ko jël jox leen ko, ñooñu ñun mool yi ñun ñoo leen gën a ñàkk. Parce que depuis ba corona bi commencé ak léegi da ngay gis koo xam ne borom kër goo xam ne day yor gaalam di dem géej, mën naa toog une semaine yoo xam ne nii heure bu demee day diigal fare ñëwaat toog. Waaw, xam nga kooku bu xësee jàq moom li ko xelam jox rek si loolu lay dem. Te gis nga lii nii buñ si waxulee lii ñëw déwén xalaat naa mooy ëpp lii. Parce que nit boo demee ba lekkatoo foo ko yaakaare fa nga jëm. Gis nga lii nag ngay gis nii maanaam day loo xam ne nii lu fi jaar la. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy acteurs yi nekk ci milieu pêche bi, wax na noog ñoom loo xam ne nii ñoom buñ ko déggee nañ xam ne ñoom buñ jaaree ci ñun li war a faju dina faju. Parce que ci ñin doon jaar ñooñu fajuñu dara, moo tax lii yëpp di am. Mais secteur de pêche bi moo commencé yàqu fi mu toll nii, te li koy defar mooy ñu ñëw défendre mool yi, dimbali leen si ay GIE, jox leen xaalis ñu mën a jënd ay gaal, ñu sàmbaatal ñu suñu géej gi. Géej gi am na ay jën, dañ ko sàmbul. Buñ ko sàmmee mool yi lan daan dunde ba bëy lam daan dunde ba sa xab sikkim, buñ ko sàmmee mën naa continuer. Man sama gaal laa yoroon di dem géej. Bi ma demee ba xam ne géej gii mënatuma cee génne dépasse, te borom kër laa, li taxaw sama kaw dafa bari, si laa dem ubbi sama bitik. Gis nga ba foofu nga fa fekkoon mooy sama bitik, xontu xar yi laay jaay di yar sama xar. Suba suba bu géej gi neexaatoon ma delluwaat ci géej gi. Waaw, te lii may wax nii waxuma ko pour sama bopp, dama ko wax pour maanaam ñi nga xam ne ñoo des si géej gi ak sama doom yi dem si géej gi. Parce que ñun géej lañ xam, moom lañ yaakaar. Mais gouvernement bi ñoom ñooy wàcc ci terrain bi, li ñu war a def ñu def ko. Gis nga lii buñ ko defulee bu déwénee di dañ gis lu ëpp loolu. Parce que man boo gisee ma tëj sama bitik ñëw di wax ak yow, man li may wax ñor na ma, parce que dama leen a bëgg a dimbali ñoom. Parce que gouvernement du toog sa bureau rek lonko sa kos, bu xaalis bi ñëwee nga séddoo ko. Aide yi fi amoon fan yi passé nii, mais ñin ko jox ay milliards lan yor. Man sama classe gi buñ dépassé tey bu subaa duñ dépassé.
Mu mel ne yéen mool yi seen wàll ñëwut, gisoo leen ko.
Gisuñu dara ñun mool yi. Am na ay aide yuñ fi waxoon, laaj ñu xaalis pour récépissé, ñun ñëpp ñu def ku ne 10 000 francs sama place foofu noonu. Te ba tey ba fi ñu toog nii xaalis ba ñëwul. Te xaalis boobu xëy na amaana ñoo xam ne nii tey doon nañ jéem a dem ci mbëkk mi, bu fekkente aide boobu ñëwoon na ci ñoom ñu def comme sama classe gi. Man par yenn saa yi comme bu fekkente damay dem si banque yi leb fa xaalis, su ma fa lebee xaalis jënde ko ay xar.
Léegi am naa xont, su ma yafalee, su ma amee soxla jaay, balaa banque bee soxla xaalisam, ma liggéey si bitig bi fay leen.
Bu doon état bi jaayul géej gi, jox nañu ay liggéey yoo xamante ni mën nañ si téye, boobaa dina dañuy toog fii, parce que wax dëgg Yàlla, tekki moom sa dëkk sax mooy gën a neexee di dem feneen. Bu nu amoon lu nu gënal daal, ñun fii la ñuy toog tekkee fi. Mais nooy def? Parce que soxla yu bëri nga war a faj, doo ko mën a faj, te mënoo dem di woyaani. Il faut da ngay volontaire rek jaar si gaal yi, te jaar si gaal yi moom lu nekk xaj na ci, parce que gis ngeen semaine bii rek ni mu demee.
Yow daal da ngaa gis ne état bi, lépp état bi la.
Man li ci ëpp doole daal moom la, parce que ñun géej gi ñu yaakaar ni bu ko jaayul woon du ñu dem fenn. Suñu xel mosul woon a xalaat mbëkk ñaata at nuy kii. Man maa ngi si 55 ans fii, mosuma dem fenn fu dul Mbuur gii rek. Mais boo gisee boo yi génn tey ji, ñàkk lu ñu liggéey la, amuñu leneen lu ñu liggéey. Wax dëgg Yàlla, man bu doon gis nañ moyen moom dañuy toog fii.